Lu jëm ci diggante Sénégal ak FMI, Fonds monétaire international, ak nag ni ñu tee seen loxo ba fii ak jafe-jafe koppar gi nga xam si réew mi mi ngi koy dund. Loole nag ilimaani jëwriñ yi tey jii kon ci kàddu yi mu doon yëkkati wax na fa ne ñoom am nañ ci responsabilité, te nag ba fii amul dara lu mën a wundu li nga xam si noonu la ñu téye seen loxo. Njiitu réew mi di président Diomaye Faye itam ne réccul benn yoon li nga xam si nguuram def na ko, ne ay leeral yu nu andi woon ci wàllu koppar geek réew mi, lu aju itam ci reddition des comptes yi. Moom président de la République wax na ci, dinañ ci dellu ci kanam tuuti ak Kumba Sanjaan Faye. Leneen loo xam si njiitu réew mi di président Diomaye Faye wax na ko fa ne leeral moo di taax mi nga xam si moo dalloo au Conseil des collectivités territoriales, mu ni 2014 ak bi ñu koy tas, loole dañoo woyoon di ko luye, te nag makkaan la moo xam ni nguur gee ko moom, ba tax mu jural leen lu toll ci 3 milliards ci xaalis CFA. Aliou Abdoulaye Wilane nag ne loolee ëlëm na ko, ndax nag bu fekkee ne am na tamit, moom njiitu réew mi moo ko war a lijjantil boppam. Bu fekkee ne tamit amul, mu jàpp ni njuumte lu rëy la. Moom porte parole bu Parti socialiste jàpp itam ne lu aju ci seen plan redressement bi daanaka ndëpp la loo xam si mënta faji rap. Ñu teewlu ko Abdoulaye Wilane gannaaw jokkoom ci téléphone beeg RFM.
Bëgg a dem nag taxul a dem, mën a demee tax a dem. Ku déggu seen yuqu wax, ku xool niñ doxalee, xam ne daanaka ñoom li ñu fi yàq biñ toogee ak nëgg ni lañ bëgg a joyanti, bëgg koo defee nag ci ñëpp ak siisu ci ni ñuy doxalee ak ni ñuy jëfee. Damaa yërëm nag waa réew mi, yërëm naa leen, ndax d'abord dara gën tamit seetaan kuy def nekkee tëpp tëppal ak a làmbatu. Ku ne pakatulaas nag moog nabaayem, boo leen joxee loolu réew ñu koy saytu te xamuñ fu ñu jaar, te amuñu oyof ak humilité bu toll ni ñu seet ñu mën ñu ne kaay fu ñu koy nu muy fu ngeen ko daan bëgg a siisu. Ah, yaakaar naa ne day amaana buñ ko yekkee la ñuy togg dana doy waar lool. Premier ministre moom ci moom sax nangu na ko, nee na li mu faram fàcce te ku ne seetlu na ne dafa doon jàg sax ba muy wax, nee na du loolu rek mooy doy pour redresser la situation économique et financière du pays. Kon kay mel ni bu doon ndëpp la, nde seen ndëpp la fajul kenn. Président de la République am lu mu wax jëm ci bi mu toogee li mu dogal muy tas Conseil économique social ak environnemental ak Haut Conseil li mu jur. Ñun de dañu naan ndokk ba nga xamee ne nee na recruté na 2000 ni pour njàngale mi ay la yéwén. Loola moom gisuma ci sénégalais bu ci xolam di naqadi. La ca dollee ko nag te kéemaane mooy moom mi nga xam ne mooy njiital réew mi, chef de l'État, moo wax ne ba mu tasee ñaari kuréel yooya, gis na ne ci diggante bi Haut Conseil bi mu wax ne 2014 ba nëgg ni alali Sénégal la, état wu Sénégal, waaye ba 2024 dañ doon fay ab luyaas. Man nag dama jàpp ne loola moom du doon lu ñu war a wax foofee, ndax bu dee état day jënd suuf wala kër wala dara, kenn rek la état am mu koy jënd, muy ministère des finances. Bu dee état day loué kër, kenn rek la état am ku koy def, muy Agence nationale bu patrimoine bâti, ñu ngi ko logé président de la République. Su fekkee foofu nag lu xóor lu mbóot dooxi doona randale wala yàq alal réew mi am na fa ak caay-caay, président ci boppam war naa xam ku ko def, nu mu ko defee ak ku mu ko defal. Kon kay soo suñ ne yaay borom kër gi, nga génn ci ëtt bi jàppab sàcc, kenn yëgul, nga dem ba ca penc ma yow kot ak beneen mbooloo nga naan leen jàpp naa sàcc, yaakaar naa ne daal li nga bëgg a wax ak li ngay def boo demul dàkk danañ xaw a woroo. Ah, man dama jàpp ne ku ne sañ naa juum buy àddu nga xam ne ñëpp a ngi koy déglu ba mu des président de la République. Su fekkee dafa juum, musiba la. Su fekkee dañ koo juumloo, musiba la. Su fekkee dañ koy wax loo xam ne amul nag, man sama diine ak fiñ ma yaree ak niñ ma jàngalee politique, dañ maa xamal ne booy wax ak njiital réew mbaa nga koy jox xibaar mu war caa àddu, war ngay rus, war ngay jomb, war ngay ragal wax ko lu dul dëgg wala lu waroog li mu war a wax. Ñii daal li ma lay wax mooy mu gudd mu gàtt, sama gis-gis daa mel ni dañ doon jéem a ndëgg nañ seen sabar, tuur seenum soow, sotti seenum deret, yëngal seen i laar ak seen i geen ak seen i béjjën, waaye daal kenn la yaramam yëngutu.
Leneen loo xam si itam tey jii ñeneen andi na ko ne tontu moo di waa Forum du Justiciable mi nag jàpp ni ilimaan yi jëwriñ ni na bàyyi xel ne kon ñi di société civile bi nekkunu wujju nguur gi wala sax ñu fare ci kujje gi, waaye nag dañuy tëddee njaaxaanaay ngir nag di wax seen xalaat ak réew meek ni muy doxe, bàyyi xel lépp itam nekk doxalin. Ci plan redressement boobee la ñuy des ba tey, ndax nag bëri na ci ay réformes yoo xam si ilmaani jëwriñ yi daal dina koy annoncé, ba ci nag taxe yoo xam si dinañ ko gàll ci kaw influenceurs yeeg ñi nga xam si ñoo di créateur contenu. Ñenn ñoo xam si jox nañ leen ci kàddu, mu di Duudu fait des vidéos ba ci Jaw Ketchup. Ñoom nag bañuñu ko, waaye nag bëgg nañ itam nguur gi daal leen di bàyyi xel. Umar Mbow.
Comme ni ko bépp citoyen war a defee, influenceur wala sax créateur de contenu ne pare nañu ngir rek jëfee bëgg-bëgg ki nga xamante ni moom mooy Elimaani jawriñ yi di Ousmane Sonko.
Boo nekkee ci état, da nga war a fay impôt.
Surtout booy encaissé yenn xaalis yi nii, xam nga da war a fay impôt.
Parce que tamit liggéey la, te bépp liggéey boo xam ne nit mi ngi koy def, am na loo xamante ni état bi moo ko moom quoi.
Waaye nag Doudou Fessé Vidéo ak Diaw Ketchup samp laaj yi: lan moo ci topp, ni ñu war a doxalee, kan mooy kan ci métier bi ak lu ñu war a def ba reconnaître leen? Ci gàttal daal, yile influenceur ne lii la ñuy xaar en retour.
Parce que il faut ñu xam ne tamit beneen affaire bu am solo mooy gars yi yàgg nañ ci, am na ñoo xam ne yàgg nañ ci affaire bi, ñu ngi liggéey, ñu ngi def xaalis et tout. Est-ce que tamit influenceur liggéey la? Parce que yàgg nañ ci dégg dëkk bi amul influenceur, dëkk nanguñu woon liggéey bi. Tey ji bu ñu naree fayloo, il faut un cadre légal boo xam ne dinañ nangu ni tey lii liggéey la, wax kii ak kii mooy influenceur, kii lii la, kii lii lay war a def. Suñ defee loolu dina permettre ñu bëri ñu xam. Ba pare, est-ce que gars yi suñu commencé di fay, dinañ am ndimbalu état su ay feebar amee wala benn affaire amee, affaire business bi taxaw comme Covid bi ni ñu ko fi doon dundee, mu amoon ay fonds artistes, tout ça. Est-ce que loolu yëpp gars yi ñu ngi koy bàyyi xel?
Am na lu jiitu woon ci sama xalaat bu gàtt, mooy fexe nu ñu accompagner bépp créateur de contenu ak influenceur pour ñu structurer métier bi ba pare reconnaître officiellement activité ak métier bi ci boppam, xam ne activité économique la à part entière, soutenir service public bi ba pare doogay jublu ci taxes yi nga xamante ni moom la ñu bëgg a imposer.
Doudou Fessé Vidéo dem sax ba xamle ne bokk na ci influenceur yi nga xamante ni ñoo ngi fay ay taxes bu yàgg sax. Mu dolli ci ne moom Doudou Fessé Vidéo, ay nit yu bari ñoo ngi ci entreprise am di liggéey.
Jaajëf Oumar Mbow. Ñu dellusiwaat ci diggante Sénégal ak FMI, xalaatu bi nga xam si kon njiitu réew mi di président Diomaye Faye ak ilimaani jëwriñ yi am nañ ko ca, ba ci tamit lu jëm ci reddition des comptes bi, Kumba Sanjaan Faye.
FMI ñu tudd ko lu bëri ci présentation plan de redressement économique social bi. Njiitub réew mi ci discours am di xamle ne laajub FMI da doon faral di dikkaat ci naka la ñuy war a mën a def ba génn ci situation yi. Bassirou Diomaye Faye.
Toutes les fois que nous avons discuté avec
Dañuy wax nan la ñuy def ba mobiliser ay fonds. Li jëm ci wàllum FMI, saa su ne dafay dikkaat. Ñoom dañuy faral di laaj naka la ñu war a def ba génn ci situation bi.
Mais comment allez-vous redresser la situation? Il fallait justement un plan pour redresser la situation.
Premier ministre moom mel ni sax ku mere ci FMI, di ko dut baaraam ne dafa mel ni sax ku bëgg a xoj koom-koomu Sénégal. Ousmane Sonko.
Ils ont leur part de responsabilité parce qu'ils ne peuvent pas venir chaque année faire des revues, faire des.
Li ñu nekk di dund jamono jii nii, waa FMI am nañ ci seen part de responsabilité, ndax nan la ñu war a mën a seytaane ba yenn yi daal di xew? Waaye dafa mel ni fu mu ne nii dañ ñu bëgg a noot.
Mêlé à cette affaire-là, c'était de signer un nouveau programme avec le Sénégal et de continuer le travail que nous sommes en train de faire. On a l'impression qu'il y a un souci d'asphyxier le pays, mais le pays tient encore.
Question ñeel reddition des comptes it dikkaat ci taabal gi, Ousmane Sonko.
Ndax li ma leen njëkk a présenté ci situation réew mi mooy li ñu làq askan wi, te lenn ci loolu ñu dugal ko fu mu warutoon a dugg, du 1 milliard, du 5 milliard. Est-ce que am na fii kenn ci salle bi koo xam ne bëgg na loolu ñu mel ni musul am daat koy suul mu jeex? Est-ce que am na kenn ci askan wi? En tout cas gëm naa ni boo jëlee 100 ci askan wi, 90 yi la ñu bëgg mooy non seulement ñu leeral ko, mais ku ci laale la yow.
Ci loolee njiitub réew mi, reddition des comptes naam dëgg la, wante lépp rek ci sérénité.
Comme vous le savez, la reddition des comptes aussi se poursuit. Vous avez vu, l'Assemblée nationale fait son travail, la justice fait son travail dans la sérénité. Et ce travail se poursuivra dans la sérénité.
Nekkoon Kumba Sanjaan Fay, ñu lay gërëm bu baax a baax. Lettre circulaire boo xam si kon ministre urbanisme, collectivité territoriale ak aménagement des territoires, Balla Moussa Fofana, moo ko daal di feesal, jëm nag ci ay mission vérification yoo xam si dina ko yable ci 15 collectivité territoriale yu nekk nag ci réew mi, ngir nag xool lu jëm ci seenu ko doxalin nga xam si tamit waxtaan nañ ci ak ñoom, daal di koy rafetlu. Mu kalsum li.
Gouvernance locale bi di Amadou Sène Niang ma ngay rafetlu doxalin bi nga xamante ni moom la jëwriñ yore wàllum urbanisme ak collectivité territoriale doxalee ci lu jëm ci mission yi saytu collectivité yi. Bu sukkandikoo ci moom nag, mairie bu nekk war nañ koo contrôler, saytu ay mbiram ngir rek mu amal liggéey bu jaar yoon.
Yii yëpp ay kuréel la yuy saytu doxalinu gox-goxaan yi. Buñ si doolee mission de vérification bi, day nekk loo xamante ne lu ñuy nangu la, mais ñuy fàttali rek ni direction bi wala ñoom.
Amuñu sañ-sañu teg daan kenn. Xëj na dañuy xool pour gën a ñoŋal, pour gën a mu gën a baax, pour mën a même am jàngat buñ si def par rapport ak li nga xamante ni moom la ministre bi ak état bi sumb si réforme bi ñuy oowee acte 4 de la décentralisation.
Aïda Mbaye Dieng nekk juróomeel adjointe maire bu Saint-Louis, moom it lu ni mel la wax. Mu jàpp ni loolee defara ko tax a jóg. Muy wax ni commune am bii nag jot naa préparé wu ci lu jëm ci doxalin yu ni mel.
Jaadu la, ndax moom mooy sunu ministère de tutelle, moom mooy sunu kilifa. Jaadu na boo yilifee nit nga ñëw di saytu liggéeyam, mais itamit ñu xam ni loolu tàmm nan ko, ndax am na ñu nga xam ne état daf leen si teg pour ñuy saytu, tàmm nañ fi ñëw, lu mel ne que Cour des comptes, lu mel ne que IGE. Mais nun suñu bopp sax def nañu ay ñaari yoon benn exercice bu nga xam ni dañuy saytu si loolu. Forum civil organisé que benn bi blanc la woon, nu nag yeneen commune nu am argent, mais amul woon or, kenn benn commune amul woon or. Deuxième fois bi nu defee nu am or. Kon loolu muy def si nun tàmm nanu di ko def. Bu ñëwee itam fa nu jaaroon ak ñooñu rek, foofu la ñuy jaar ak.
Bu ñu sukkandikoo ci suñu ñaari interlocuteurs yi, mission yi ñuy defal ngir saytu maire yi nekk na loo xamante ne lu am solo la, ndax day may rek ñi nga xamante ni ñoo di collectivité territoriales yi ñu mën a amal seen liggéey nu mu waree ci lu jëm ci wàllum rek production ak wàllum joxe service yu am qualité ñi nga xamante ni ñoo di askan wi.
Umu Kalsum li yenn ci ay maire yoo xam si nag saytu googe soxal na leen, jox nañ leen ci kàddu gi. Nee na ñoom amul dara lu ñuy ragal ci audit boo xam si nag yoon moo ko digle. Abdourahmane Diallo.
16 collectivité territoriale la ministre des collectivités territoriales daal di yónnee ab bataaxal ngir xamal leen ni dina fa yónnee ab mission ngir ñu xool anam gi nga xam ni noonu la mairie yooyu di doxalee. Waxinaan Nimzat ci la bokk. Seen maire bi di Racine Talla di fàttali ni communes yi am nañu ab libre administration.
Képp ku yore mairie moom, wala nga yor conseil départemental, wala ngay gérer ab direction ci ministère wala ci société publique, wala nga nekk sax directeur général, wala nga xaar saa su ne moment bu nekk mun nañ la woo tey sax ne la suba day am ay contrôle. Te man nag maa ngi sant Yàlla, maa ngi sama deuxième mandat. Yàgg naa recevoir ay corps de contrôle yu état, vraiment ñuy ñëw saytu, dañ lay sax jàppale ci liggéey bi, nan ngay defee lii, nan ngay defee lële, et cetera. Ñu sant Yàlla nag ci am yëpp, gisuñu ci ay lënt lënt, gisuñu ci dara lu lëndëm donc.
Maire Saly moom it li ni mel la daal di wax, Ousmane Gueye.
Jàpp nañ ne li ñuy def texte yi moo leen ko permettre, seeni ndaw lañ. Bon, moom mii suñu kilifa suñu yónnee pour xool naka la ñuy liggéeyee, pour man loolu awma ci benn jafe.
Malick Fall di maire Diourbel moom it jàpp na ni amul benn problème dalal ab mission de vérification.
Mairie démembrement état la, kon donc ci la ñu bokk. Kon bu fekkee dañ lay dénk ay fonds nga di ci liggéey ci turu askan wi, bu ñu ko oowee pour vérifier ko, damay jàpp loolu normal la. Looloo tax ma rafetlu ko, xam ni amul benn problème. Bu ñëwee rek ñu xool ko, ànd ak ñoom liggéey bi, lu ci jaadu rek ñu mën ko def ak ñoom.
Maire Waxinam Nimzat bu Saly ak bu Diourbel jàpp ñu ni lettre circulaire bi nga xam ni joorin bi yor wàllum collectivité territoriale yónnee na ko ab règlement de compte la diggante Pastef ak ñi fi nekkoon. Liste bu njëkk bi 16 collectivité territoriale la singale, muy vilu Dakar ak bu Pikine, ay commune Mbao, Waxinam Nimzat, Diamniadio, Saly, Mbour, Malicounda, Tivaouane, Saint-Louis, Dagana, Ross Béthio, Mbane, Diourbel, Louga ak conseil départemental bu Fatick.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Maire bu Wakhinane Nimzatt bu Guédiawaye itam wax na leneen lu ko yitteel, mu daal di koy naqarlu itam, mu di ba fii li nu jotul ci fonds d'équipement ko fonds du programme PACASEN. Racine Talla nag ne bii mooy bu njëkk maire yi di jot ay notification yu fonds dotation yoo xam si nag àndut ak yooyu le fonds. Racine Talla ak Abdourahmane Diallo.
Ni courrier ministre bi nu mu wëree Sénégal ci réseaux sociaux yi, àdduna bi yëpp ñu gis ko. Ñun de su doon suñu sago ñu gis courrier boo xam ni daf ñuy notifier ni fonds d'équipement collectivité territoriales yi maanaam àgg na ci mairie yi, àgg na ci payeur yi, trésor yi, parce que ci semaine bi rek lañu jot information que fonds de dotation yi, maanaam lii tax mairie yi di fonctionner te état bi di ko jàppalee mairie bi, fonds d'équipement yi loo xam ni dafa war a servir investissement yi, fonds de dotation pour fonctionnement mairie yi la. Donc yooyu yëpp ba tey kenn utiliser ko ci bërëb. Fonds de dotation yi nag ñu ne agsi na semaine bi, fonds d'équipement yi mooy fonds d'investissement yi agseegul, te c'est la première fois guléet en tout cas que ñu xaajale ñaari fonds yooyu, parce que dañ doon Ñoom ñoo doon accendoo en même temps, parce que daf ñu am solo trop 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 ci mairie yi, surtout mairie yoo xam ni néew doole yi, te dañ ko planifier ba pare. Kon nag yaakaar nañ ni vraiment ministre bi solool na mbir moomu pour que ñu jot fonds d'équipement des collectivités territoriales. Te it bëgg naa fàttali ni fonds PACASEN, maanaam programme bi ñu jagleel appui aux collectivités et agglomérations du Sénégal, vraiment dafay jàppale mairie yi, surtout ci investissement yi ñu war a tabax, yi ñu war a jënd, yoo xam ni dafa am solo, et cetera, et cetera. Vraiment, c'est extrêmement important que PACASEN, fonds yooyu daaw ba ren ñu ngi xaar, yu daaw yi ñëwul, yu ren yi ñëwagul tamit. Te vraiment bëgg nañu suy am coowal collectivité territoriale ñu solol loolu, parce que fonds yëpp ci askan bi lay dellu.
Ñu utali Pastef, utali fële Bambey, wax ci mag yi Pastef yi nekk foofu. Nga xam si nag seen mouvement ba dañoo daal di lancé lu ñu duppee vacances agricoles patriotiques. Nga xam si nag ñi ko
Xam ne moom la ñuy wooye vacances agricoles patriotiques. Initiative bi nag may na gone yi Kër Samba Kane ñu yëkkatiwaat seen kàddu di ñaan ñu tàmbaliwaat liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci domaine agricole communautaire bi nekk ci diwaan bi. Talla Kayre moo di coordonnateur PASTEF Kër Samba Kane.
Samba dafa bari ay potentialité, surtout ci agriculture, parce que vallée Karkar mi ngi Kër Samba, tool yi yëpp c'est cultivable. Kon Kër Samba yaakaar naa tey levier la pour vision 2050 bii nga xamante le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye lancé na ko. Kër Samba Kane yaakaar naa potentialité yi du jeex boo ñëwee fii ci Kër Samba. Looloo tax ay projet d'envergure nationale lu ci mel ni le Prodac ñu installé ko fii à Kër Samba Kane, nekk un projet national. Kon ñu yóbbante suñu autorités yi di leen wax ni ce Prodac là askanu Kër Samba Kane dañ ci am yaakaar.
Mu di ñaan goo xam ne nii nag député Alioune Badara Diouf taxaw na ci te nee na dina ko yóbbu fa mu war a dem.
Projet Prodac mooy DAC de Kër Samba Kane. Bientôt, incha Allahu rabbi, yaakaar naa ne travaux yi ñoo ngi koy commencé te dafa bokkoon ci suñu projet.
Parlementaire bi nga xam ne Bambey lañ ko tabbee profité ci tamit di ñaan li nga xamante ni moo di phosphate bi ñuy génnee ci suufu Bambey bi ñu ko fiy liggéey di ko transformé.
Li ñu bëgg rek mooy souveraineté buñ koy wax mooy aussi département yi seeni ressource, moo xam minier wala naturel, ñu bàyyi ko ak ñoom. Buñ ko bàyyee ak ñoom mooy ñu gis ci seen bopp. Bambey bokk na ci département yi am bokk am phosphate bi gën ci phosphate yi. Loolu nag suñu combat mooy dootuñu nangu koy yëpp ci ay camion, poussière bi duñu rëy, suñuy tali yàqu, amatuñu suuf ñu koy yóbbu. Li ñuy exiger mooy ñu koy transformer fii au niveau local.
Journée lancement bi nag mu ngi am ci teewaayu ñi nga xam ne ñoo ŋànk magi Pastef ci Sénégal. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Ndongo Ka, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook
wàllug football ak li nga xamante ni mooy wàccaayu paluk kii di président bu Fédération sénégalaise de football. Waaye lu ko jiitu tey jii nii nag, li nga xamante ni ci la gaay yendu mooy xool ana kan moom moo war a daal di doon président bu ligue bu football amateur. Ci suba ba léegi ña nga ca CICES, ca foire. Ñetti candidat nag ñoom ñoo nekk di jongante ngir nag toogu googee daal di koy fas yéene ngar daajo. Bokk na ci Mbaye Diouf, Iyane Thiam ak Thierno Koso Diagne wala Koso Diané. Ñi ngi ci téléphone bi ak Moustapha Fall foofee ca CICES. Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndongo Ka.
Yëf yi fu mu toll ci subaak léegi, jamono ji wote nañu ba pare wala?
Waaw, li nga wax noonu la, voté nañ ba pare. Xam nga nag yëf yi mi ngi waroon tàmbalee 9 waxtu ci suba, muy 9 heures. Mu mujj am retard. Mën nañ wax ni après midi bi la ñu door bi 3 heures jotee. Boobu léegi nag ñu ngi ci mbir yi, mais li ñu mën a jàpp mooy voté nañ ba commencé di def dépouillement bi. Fi mu ne nii ñi ngi wàññi ay xob. Jàppal ni membre yi 480 la ñu woon, muy 480, mais ñi voté, ils sont au nombre de 471, muy 471. Mbir mi nag mën na yem ci premier tour, mais mën na yem ci deuxième tour. Pour mu mën a nekk ci premier tour nag, il faut que kenn ci candidat yi am 235 plus 1, muy 236, muy 236 pour mu mën a jàll au premier tour. Sinon ci deuxième tour bi la ñu jëm. Ñu ngi compté nag sànq ba léegi, mais li ñu mën a signaler rek mooy ci saalu CICES bi, Candidat yi nga xam ne dañu war a jongante suba également pour la présidence de la Fédération sénégalaise de football, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir salle bi, di Maître Augustin Senghor ak Madi Touré, nga xam ni ñoom Mbaye Diouf Dia la ñuy jàppale. Mais également le candidat Ablaye Fall, gis nañ ko fii également ci biir, nga xam ni mi ngi jàppale Koso Diané ak Iyane Thiam. Xam nga ñaari candidat yooyu ñu ngi bokk ci kaw Ablaye Fall. Donc ñoom ñëpp ñu ngi ci biir salle bi. Mbir mi nag métti na ndongo, parce que 3 heures ba léegi ñi ngi fii, ah, nit ñi sonn nañ, loof nañ, mais ñi ngi xaar, parce que xam naa ni ci kanam lépp dana yemb fii ci CICES. Nga xam ni ñetti candidats yi, comme ni ma ko waxee sànq, muy Koso Diané, di Ousmane Iyane Thiam ak candidat bi di Mbaye Diouf Dia fii ci CICES, Ndongo Ka.
D'accord, Moustapha Fall, kon dañu dellu siwaat ak yow sunu jotaayoo xibaaru français yi ngir xam woote gi foofee nu mu bindoo. Wax nga ko léegi, suba nag mooy bis bu mag bi, ci la ñuy xam fële ca CICAD nekk ca Diamniadio, di centre international de conférence bu Abdou Diouf, ana kan ci juróom-benn candidat yi moom mooy daal dee gagné nag lii di siisu président bu Fédération sénégalaise de football. Juróom-benn candidat yi nii la bindoo, Sëñ Saliou. Jàppal ni Abdou Thierry Camara moom nag Demba Diop FC lay daal di représenté, Augustin Senghor bu US Gorée, Abdoulaye Fall moom moo jiite AS Bambey, Aliou Goloko Bloc 16 Académie bu Diamaguène, Mari Touré mooy président bu Génération Foot. Démb nag maître Moustapha Camara mi nga xamante ni moo taxoon nag candidat yi seen lim daal di toll ci juróom-ñaar, dafa daal di mujj nag teg ci suuf li nga xamante ne mooy candidature am, daal di koy retiré ngir daal di dem jàppal tànk yi nga xamante ni mooy Augustin Senghor. Maître Moustapha Camara moom moo jiite Coton Sport ba nekk ca Tambacounda. Ba tey football dañuy desandi ak Idrissa Niang, moom footballeur la bu Sénégal, dëkk fële ca Richard Toll, waaye nag ca Irak lay football première division ak club bi di Al Najaf. Jamono ji nag mi ngi ci vacances foofee ca Waalo, waaye daal dëkk ba na mu bindoo ci xar kanam geek wàllu ko infrastructure, loolee gis nañ daal lu war a mën a soppeeku la. Moo tax mu ne nag mi ngi tàllal loxo kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk foofee ngir xool ni ñuy def ba lëkkaloo, bu ko defee stade ba fa ne di stade municipal bi, bu mënee su sa ñàkk sax mu daal di am gazon synthétique. Moom Idrissa Niang la ñuy teewlu ak Mamadou Diagne.
Am naa nag ay ambition yoo xamante ni nii mu ngi sama biir bopp te bëgg naa ko réaliser fii si Richard Toll pour dimbale dëkk bi, surtout sur le côté infrastructure, parce que nekk na loo xamante ni nii dama gis ne dafa xaw a manqué si dëkk bi, te loolu bu ko ndaw yi amee dina gën a yombal lépp te dina gën a taaral, gën a jëmmal football bi nga xamante ne nii moom la dëkk bi, parce que dëkk bi ñëpp bëgg sport. Donc man am na loo xamante ne ni pare naa si à mon niveau tey pour ñëw dimbale ñi nga xamante ni mooy la commune de Richard Toll. Te am na ay projets yoo xam am na ñu ma si jot di waxtaanal, ñi nga xamante ni jege nan ma, wër ma, maa ngi siy waxtaan ak ñoom pour incha Allah à l'avenir ma am loo xamante ne nii man dinaa ko def fii si dëkk bi, incha Allah.
Ñu lay déggee kon pare nga pour tàllal sa loxo autorité yi ñu jàpp si.
Maa ngi aussi ñaan autorités yi aussi, bu Yàlla defee ne ba loolu war a sotti rek, wala ba li ñuy xalaat ak li ñuy mbébél war a sotti rek, dinañ si ñëw diisoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu tàllal ñu loxo, gunge ñu aussi ba loolu sotti, incha Allah.
Tey Assur ñu koy wax nekkoon CSS nga jaar fa mu formé leen nekk national 2, lu lay def?
Waaw, loolu nekk na loo xamante ni nii vraiment metti na ma trop, parce que tey mën naa ne fi ñu yegg si tey si football, Assur am na si part, parce que championnat Sénégal tey bu ñu demoon ba xam ma, Assur laa commencé, après terminé Jaraaf. Kon Assur nekk na équipe boo xamante ni nii tey fi mu nekk di évoluer du niveau am waru fi évoluer, parce que tey c'est la compagnie sucrière, am nañu moyens yi, am nañu lépp. Donc man je pense que war nañu mën a toog waxtaan, defaraat équipe bi et puis am benn encadrement boo xamante ne nii war nañ mën a encadrer xale yi ak jeunesse bi, ñu mën a yéegalaat équipe bi si ni mën a gën a gaawee, parce que tey fii Assur nekk du place am, am na place si Ligue 1 sénégalaise.
Mu ngoog, Sëñ Saliou, kon gars yi léegi yamatuñu Màkka kese gannaaw.
Dañuy jàll ba Irak.
Mu ngoog, Najaf, Musul, Bagdad ak dëkk yu ni mel. Mamadou Diagne, ñu daal di wax ci demi-finale afro basket bi nga xamante ni Sénégal dina ci laale ak Nigéria ni ki ëllëg bu 6 heures ci ngoon jotee. Mu doon nag match boo xamante ne nii gaynde jigéen ñi war nañoo tegi pexe ni ñu def démb seen diggante Côte d'Ivoire mi dalloo xew mi nag ba daal dee wëlbati carte gi ngir mën a qualifier ci demi-finale yi. Nu ko raw nag la ñu war a daal dee am ci taxawaay, ndaxte équipe bu Nigéria bi dafa doon équipe bi nga xamante ne nii jàpp nañ ni jigéen ña fa ne Ngir daal leen mën a dékku nag, faaw nga daal di am fit loolu, am taxawaay gu dëgër. Moo tax nag ci entraîneur adjoint bu équipe nationale bu Sénégal ni bu kenn tiit, gone jigéen yi mu yore xam nañ nag la leen war te daañu ko def. Moom Mathieu Fall moo daal di xam ne lu nu mel. Soda Thiam.
Sénégal ak Nigéria jot nañoo dajeegum lu toll ci 14 yoon. Lu jëm ci wàllum demi-finale Afrobasket nag, jot nañ cee daje ñaari yoon. Sénégal gàddu benn, Nigéria gàddu ba ca des. Demi-finale niki samedi gi nara doon ñetteel bi yoon bu ñuy dajee ci Afrobasket. Ci noonee nag, sélectionneur adjoint bi di Madiène Fall xamal ñu ne gayndey noppi nan ci fànn yépp.
Match bu physique la nar a doon, parce que xam na Nigéria li ñu bëgg a def moom mooy yow yéeg ci xaw xale yi dox seen kaw, mais duñ ko nangu bi yoon, parce que il faudrait que défi physique ñu relever ko et incha Allah rabi on va donc s'y mettre. Li may wax rek moom mooy leen équipe bu xam la, parce que koo dajeeg moom ñetti yoon, joué moom ay autant de finale, joué moom ay autant de préparation, vraiment xam nañ daal li ñuy xaar. On sera prêt le jour J, incha Allah.
Mu di ñaari équipe yu miinante yoo xamante ni saa yu ñu dajee ñëpp dañu koy xaarandi. Ñu bëri sax jàpp ni ab final la, waaye Madiène Fall moom dalal na xel yi ci aspect mental gaynde yu jigéen yi.
Ce sera enfin un match tactique, dana nekk match bu tactique, dana nekk match bu physique, mais loolu lépp ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Pare nañ instant bi, parce que li ma ko waxee rek, mënoo toll fii naan noo kee laa bëgg a dajal wala non, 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 amul, on a amatul choix. Moo nekk suñu kanam, dañ ciy dem, on va y aller donc à fond. Xam nañ faiblesse bu baax a baax, donc ñu ngi koy garder. Am naa demee incha Allah dañ ci ñëw bu baax incha Allah.
Sénégal ak Nigéria niki samedi gi lay doon bu 6 waxtu ci ngoon jotee, waaye laata boobu nag dina am ay match de classement war a dox ci diggante Côte d'Ivoire ak Ouganda bu midi jotee, gannaaw ga Mozambique ak Cameroun bu 21h jotee. Gannaaw jongante Sénégal gi nag, Mali fas yéene jàkkaarloo ak Soudan du Sud. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Abidjan ngir Radio Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Soda Thiam, ndawal RFM foofee ca Côte d'Ivoire. Ñu daal di dellu si fii ci réew mi, wax ci handi basket, mooy championnat national bi nga xamante ne nii basket la, waaye ñii ci fauteuil roulant la ñuy toog di ko daal di def. Demi-finale bu njëkk bi nag, ni ki sànq ci ngoon la woon, doon dox ci diggante Entente Pikine Guédiawaye ak équipe bi nga xamante ne mooy fauteuil partout bu Thiès. Ñoom doomi Pikine Guédiawaye yi ñoo daal di mujj gagné 30 à 25. Ca ndaje moomee nag, ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi ëmb comité paralympique bi ña nga fa woon, ñoom it foofee la ñu sàkkoo ni bu ñu sañoon nag kilifa yi daal leen di gën a gëstu ngir gunge nag seenu ko discipline bi. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ni mooy Cheikh Ndiaye, di président bu comité paralympique, ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Donc dañu fi ñëwoon tey assister au premier demi-finale bi nga xamante ni Entente Pikine Guédiawaye moo doon dalal équipe bu Thiès. Ñu seetaan ci match bu xamante ni c'était très disputé, am suspense ba à la fin la équipe bu Entente Pikine Guédiawaye gagné. Ñu koy féliciter, di encourager équipe bu Thiès. Li gën a amoon solo également ci journée bi mooy dañu recevoir l'international Astou Ndour, nga xamante ni moom la ñu tànn def ko suñu marraine, mu yor suñu kàddu, yor suñu image, di wax ci lépp loo xamante ni dafay yokk la promotion des personnes handicapées sportives. War a signer benn convention mercredi incha Allah.
C'était la première demi-finale. Prochaine étape bi lan la ci li nga xam ne compétition bi ak ça va opposer qui et qui?
Entente dem na finale, beneen demi-finale bi suba lañ koy jouer incha Allah. Dimanche Mbour moom mooy recevoir équipe bu Plateau. Donc ku ci génn da ngay dajanteeg Entente. Finale bi nag ñu ngi ko fas yéene jouer le 9 août au stade Marius Ndiaye. Ñuy profité ci antenne bi di sensibiliser toute la population ñu ñëw fekk ko, di sensibiliser également les autorités, parce que coupe bi c'est dédié trophée du chef de l'État.
Mu ngoog Sëñ Saliou, loolee moo ndar kàpp xibaaru tàggat yaram yi.
Cant ngërëm ñel na la bu baax a baax ndongo ka ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Jaa ngeen jëf. Am plan de redressement, jàppal plan de redressement, bàyyil plan de redressement, amul site bu nekk Sénégal tey jii te waxoo ci bés bi nga xamante ni moom lañ ko jagleel bile plan de redressement. Pape Malick Ndour nekkoon jëwriñ bu ñu dénkoon wàllum ndaw ñi ci jamonoy Macky Sall addu ci nee nag moom Pape Malick Ndour ci bile plan de redressement, ñi nga xamante ni ñoom ñooy bërëm kër yi ak entreprise yi ñoom ñoo ci gën a sonn, ndax si ñoom la nar a méttee. Thierno Bocoum njiital Agir, Thierno Alassane Sall njiital République des valeurs, Cheikh Omar Sy ak ki nga xamante ni moom mooy Chérif Théodore Monteil, ñaar ñëpp nekkoon fi ay parlementaire, addu ci bile plan de redressement. Ñu ne nag seen xel dalu ci ñoom ñëpp.
Bind ko ci seeni page Facebook. Keneen ku bàyyi woon xelam bu baax a baax tey ji ca Grand Théâtre ngir rek amal plan de redressement bi nag, enseignant chercheur ak it économiste nekkee fale ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Meissa Babou, ne bile plan de redressement économique social ab stratégie bu baax la te it mun na amal njëriñ bu baax a baax sénégalais yi. Moom nag moo nekkoon ganu rédaction bu Seneweb, tax nag mu yëkkati yile kaddu. Meissa Babou ba léegi mooy wax, mu ne kon souveraineté bi ñuy wax jaarale ko ci économie réew mi ci doomu sénégalais yi dina rek daal di amal bu baax a baax te it wàññi bor yi nga xamante ni Sénégal am na ko te mu war a toll ci 119%. Mun ngeen déglu bile entretien bi nga xamante ni Seneweb amal na ko ak waa Seneweb ci seen xët bu njëkk, ndaxte moom moo fa nekk. Tàggat yaram football, ki déclaré woon candidature am ngir rek bokk ci jongante ñeel njiital Fédération sénégalaise bu football di Abdou Thierry Camara, te ñu koy woowee Titi Camara, moom nag moo daal di retiré wu, maanaam génn ci course bi nekkoon day jàppale ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Fall. Élection bu bilee kuréel nag ci samedi bi lay am, mu des kon diggante Madi Touré, Augustin Senghor ak ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Fall. Li nu mel ñu mun koo jàng ci site di igfm.sn, di sport, wi sport ak Bour News. Tour du web fii la yam, di leen jaajëfal.